Fils de Balla ngoog. Fils de Balla faw mu yëngu, yëngul boog. Ah, Fils de Balla kaay nii. Ndaysaan, mu mel ni kon soo bëggee dégg-dégg ani Jamaïcain, le promoteur, le jeune promoteur jamaïcain. Jàmbaar nga de, yaa ngi def li nga man de, yaa ngi bay sa war. Mbir moom boo ca bokkee, boo ca yokkul, yaa ca wàññi bu yàqu. Jam venez. Ndaysaan, Fils de Balla, l'adversaire de Gora Sock. Jamaïcain ngongu jam woyul géwél yi lay woo, woyul géwél yi lay woo jam. Ndeysaan, waaw waaw, jam woyul. Ndeysaan, waaw waaw. Cey loolu. Jam kaay nii. Waa, mu mel ni kon mbokk yi, defe naa ne lii moo ñu fi dajale woon. Le promoteur est là, kii bëre grand combat bi tam mu ngi nii taxaw, muy Fils de Balla. Li ñuy wax rek mooy defe naa ne combat Fils de Balla Gora Sock, ñi ko bëggoon bari na. Yaa ngi dégg bi ko Jamaïcain décroché tamit, décroché na benn combat boo xam ne nii, yaa ngi may dégg, yaakaar naa ne képp kuy sénégalais wala ngay amateuru làmb wala ngay dundu làmb, di nga xam ne combat dëgg la Jamaïcain décroché. Parce que nag ñoom ñaar tey fi ñuy maanaam mbër yu mag yi, bu ñuy wax relève làmbu ëllëg, mën nañ ci xalaat Gora Sock, mën nañ ci xalaat Fils de Balla, ndax lu ñuy wane la. Gora Sock fii la mujjee mook Tyson 2, combat bu metti kere ba muy jóge fii moo yóbbu ndam li, waaye nag recours ko dab xamal ko ne da ngaa daanu, mu nangu ko. Boobu ba tey bëreewaatul. 2019 la woon ba ñu ngi 2022. Boo xoolee ay at la ci 2 ans, 2 at la. Fils de Balla nag dafa jëloon combat boo xam ne bi mu ko jëlee ñëpp dañ ne woon ko, wala boog ñëpp dañ ne woon day daanu moog général Malika. Fañ ko tegoon mooy la général di wane ci ay performance. Général di mbër mu pànk, mën a xeex, mën a bëre, wane ko ci lutte avec frappe bi, mais ñëw ci lutte simple bi tamit jafe cee daan. Fils de Balla jël ko, ñu ne Fils day xaru, waaye defe naa kere ba ñu dajee di Iba Mar Diop, ah, kere defe naa ne loxo dem na gémmiñ te yóbbu lépp tib, ndax jël ba Fils de Balla daan ki nga xam ne nii moo di général Malika, ñëpp dañ koy waxtaane. Muy xale boo xam ne tamit defe naa ci Géejawaay tey bokk na ci yaakaar yi Géejawaay moom Fils de Balla, bu fekkente ne continuer ci lancé bi mu nekk. Waaye mbër nag, buñ la naan yow la, yow la lay tax nga doon yow la, yaa koy def sa bopp. Maanaam yaay entraîné, yaay jóg heure bu ñëpp di nelaw, yaay bëgg, maanaam nit ñi dañuy bëgg lu neex, yow nga bàyyi ko ngir sa carrière, mooy tax nga nekk sportif de haut niveau. Ndax Bombardier fii mu nekk di jongante tey, am na lu bëri lu mu bàyyi. Kon defe naa loolu la ñuy wax mbër yu ndaw yëpp. Fils de Balla kaay, sa adversaire moom ñëwul, góor a xaw ma lu ko téye, waaye daal loo ci mën a dégg moom ñëwul. Waaye xalaat naa dimanche la 20 moom faw Sitor soufflé wala Malick Ngom ñu bëre, loolu moom du mën a ñàkk laa foog. Yal na ko, yal na wér ba ñëw, wala boog yal na ñëw ci jàmm boog. Waaw, di ñaanal ñëpp wér. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, sëñ Moussa Yin, sëñ Xaadim, sëñ Abo, di gërëm ñëpp, njabootu sëñ Moussa Nawel gi yëpp, di bëggee tamit sama papa bu baax a baax ak sama yaay ak sama xarit yi may àndal yëpp, sama gars yi may fanaan noonu chaque jour. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ah, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di bëggee sa di sant képp kuy bëggee fi sa Balla rek. Waaye école du Balla Gaye, maa ngi leen di sant bu baax suñu écurie, di sant Balla Gaye 2 bu baax, Lamine Golo, Mbës, ñoom Youssou Ndour, gaa yëpp, pas de président, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ah, tey yaa ngi jëm ci combat boo xam ne nii, combat bi jour bi muy jour bi ñu leen di présenté Iba Mar, tension kera am na fa bu méttee métti ba yéen ñaar xeex sax def ngeen ko biir Iba Mar Diop kera, jëlante ay mbaxana. Yow yaa jël mbaxanaam wala moo jël sa mbaxana?
Pression boobu la àttanul, pression premier jour bi la àttanul ba léegi, moo tax ñemewul jàkkaarloog man ba léegi. Wax jee fi nekk rek, mais jël avance neex na de, mais sëgg ko bëre moo yombul.
Mais Fils de Balla, góor lu mu war a ragal ci yow?
Moo xam lu tax ñëwul signature bi, ndax mënoo ñëw la fay xaalis jàmbur, nga ñëw war a ñëw signature ñëwoo, loolu neexul tamit. Promoteur bi dafa am sponsor tamit, dafa war a ñëw ñu signé. Ay xale lañ, dañu wane suñu bopp tamit, loolay làmb ji. Waaw, tamit lii rafetul.
Góor da nga yaakaar daa xam ci yow lu tax mu war laa ragal?
Déggoo li ma la wax, chaque jour maa ngi koy wax, maa ngi koy ñaanal jàmm bu mu yàq làmb ji, loolu laa koy wax chaque jour.
Loolu wax boobu lu tax nga di ko dox di wax?
Xam nga keroog ñëw école ba ma wax la ko. May la Babacar góor bu mu yàq làmb ji, bu mu yàq làmb ji, na ñëw ñu bëree, dañoo fay. Mu man nekk moo fi di xaaraat pour déwén pour bërewaat.
Dafa parewul wala?
Xaw ma daa pare, xaw ma parewul, mais bu mu yàq làmb ji, na ñëw taxaw bëre, buy daanu mu daanu. Loolu laa am lu ma koy wax.
Lan nga dégg ba di
Waaw, li nga waaw loo dégg?
Loolu bu bëriwul laa koy wax, mais ins bi mënu ma ko wax ndax xamaguma ndax day bëri wala bëriwul, mais maa ngi toog di xaar.
Démb yéen ñaar da ngeen a jàkkaarloo ci live Instagram bi, nga ne ko da ngaa blessé di ko nëbbu. Ndax mën nga leeral blessure boobu noonu ci kanamu caméra yi?
Waaw, mais dafa blessé di ko nëbb.
Ku blessé?
Moom dafa blessé di ko nëbb, na ñëw bëre, bu mënut a bëre na wax ne bëriwuma, moo gën.
Loolu wóor na.
Ah, si moom la.
Yow lu la wax ne daa blessé?
Man daal maa ngi toog sama ruq, maa ngi préparé sama làmb, maa ngi xaar ba jour dinaa ñëw ànd ak samay nit, ànd ak sama mbooloo, dinaa ñëw ci làmb ji.
Mais bi nga ko ne da ngaa blessé di ko nëbb, lu mu la tontu?
Nangu cee wax, nangu ci sax wax. Commentaire yi ñëpp naan góor a tontu woo, tontu woo, nangu cee wax sax. Kii nee na promoteur suba leen mu ngi koy nangul wuy téléphone am, daa war a wuyu. Nangul wuy téléphone am te mu lekk avance jàmbur.
Est-ce que nekkul ci àll bi tamit?
Ça dépend rek. Man daal Man daal maa ngi koy ñaanal jàmm laa koy ñaanal, xaw ma lu ko dal, xaw ma lu ko téye, mais na nekk jàmm ba jour ba mu ñëw, mu jàpp ko daan ko, mu gën a sedd ci moom.
Est-ce que nekkul di la nax?
Loolu laa am lu ma koy wax.
Démb nee nga ko boo ñëwee fi dafa am lu ma lay wan, lan la loolu?
Non, aw ma leen lu ma koy wax. Man daal aw ma leen lu ma koy wan. Làmb ja rek, làmb ja laa koy wan, ci biir géew ba laa koy wanee. Ci biir géew ba.
Fa Parcelle ak Guédiawaye, lu tax muy tàng, chaque combat day am tension?
Non, dañoo nekk ay xale rek góor, dañoo nekk ay naataango. Amateur yi xaar làmb ji, ñëpp di ko xaar. Sénégal, àdduna ñëppay xaar làmb ji. Na bañ a yàq làmb ji rek laa koy ñaan, voilà.
Dégg nga mu doon te li mu wax, nee na góor na wax kese nga am ci combat, moo tax mu bala ngay wax rek.
Man damay wax di jëf, Babacar. Man lu mu wax dama koy def. Mosuma wax nit dara te defuma ko ci biir géew. Man lu mu wax ci biir géew jëfee naa ko. Ku wet na laaj ñi ma bëreel ba pare.
Te nee na Guédiawaye amul mbër bu ko mën a daan.
Ah, loolu waxu mbër la rek, bu ko neexee mu wax ko.
Nee na waaw, loolu de gaa yi fa demoon.
Waaw, mais moom déggu li ma la wax, mbayaar yaa ngi nii ci kaw, mbayaar yi ana mbayaar, mbayaar yaa ngi nii. Lu mu bëgg lu mu teg ko ñu teg ko.
2 millions la, 2 millions.
2 millions daa tuuti si moom, bu bëggee mu ni 5, 10.
5 millions.
Sama pro baa ngi ne yeeyaa lépp lu mu indi mu teg ko, mu ngi nee toog yeeyaa yaa neen lu mu indi mu teg ko. Yaa ci moom lay dépendre rek. Voilà, mu ngi dama koy ñaanal jàmm rek, mu ñëw ci bis bi rek laa koy ñaanal.
Sa ko waaw.
Doole.
Góor sa kan la fi mos a dóor mu daan wala ku mos a bëreel? Góor salaamaaleykum mu rëpp. Tànk yi dëgërul. Man koy tànk dëgërul du ma daan de. Waaw. Waaye loolu waxu mbër la rek, bu ko neexee mu wax loolu moom. Man su
Nee na Balla bu doon teg du teg ci yow.
Man su ma neexee taxaw ne Modou Lo du teg ci moom. Am na si droit.
Te nee na jënd mbër bu amoon Géejawaay dañ koy jënd.
Kan moo ko soxla?
Géejawaay.
Ñun ku ñuy soxla, ku ñuy jënd géejawaay, ku ay tànkam baax, ndax mbër mooy tànk. Ñun ku ay tànkam baax la ñuy jënd.
Nee na bu dee daw wàllu physique mën naa daw ba Ngor, Wakaam, Yoff te yow mënoo ko.
Waaw, dina jël lépp. Man daal li ma koy ñaanal na ñëw ci bis bi rek, dama bañ a yàq làmb ji, man loolu rek laay wax.
Am na ñu bëri tamit dañu wax ne Fils de Balla mi ñu gis bi doon bëri général Malika ak Fils de Balla bi ñu gis nii am na ab jafe-jafe, ab changement bu ci am. Ça veut dire que da ngaa jël poids bu bëri actuellement. Am na ñu ko wax de, ay commentaire kat a ko wax.
Babacar, làmb ji foowewu ma ko, damaa war a yéeg ci kaw te góor du moo may téye, damaa war a fekk ci samay mag ci kaw. Góor mënu maa téye sax, mënu ma ko. Doole ji ma àndal góor mënu koo résister. Fii metti fa laa koy tabax, mu xam lool. Fii metti laay bës.
Da nga xam fii metti ci moom.
Fii metti ci moom laa la fa laa koy jaar.
Fan lay, fan mooy metti?
Du ma ko wax ba buñ dugg ci biir géew ba.
Mooy blessure bi xanaa.
Géew ba fii metti fa laa koy daan, mu xam ko. Voilà, loolu léegi laa am lu ma koy wax.
Moom day fekk yow nga moo entraîné.
Waaye moom déggoo, moom ñemewul din. Bu ñëwee day toog foofu, ñoom aada booy bool ñi muy àndal ñooy liggéey si dini lay, si taatu garab yi lay toog. Dini mi ne fi ñu entraîné moo tax maa tax nangootu faa ñëw.
Yaa tax mu bàyyi dini.
Nangootu faa ñëw, bu fa ñëwee gars yi tëbal ko de. Du yëg, bu ñëwee du yëg de.
Du yéeg din.
Déedéet, xalaatu ko sax.
Daa mënta yéeg, daa doole yéeg wala tànk ay tànkam la wala lan la?
Tànk yi moo baaxul, te bu ñëwee mafia bi wàccee ko.
Nee na mbër mosu ko daan wëlbët gang, ay recours rek lañ ko daane.
Bu ñëwee fii de dinaa toog ci kawam. Bu ñëwee fii la 20 ma toog ci kawam fii.
Wal bit gang.
Déggoo li mu la ak photo, boole ci photo.
Ak photo, waaw, ñu xaar photo.
Li fu li fóoree ba douze ba naan photo. Photo laa koy def, photo. Daan ko ba ren photo.
Am na solo, mu mel ni kon defe naa ne Xaadim Seck, defe naa ne loolu.
Réew mi Yàlla mottali ko. Lépp luñ fa ñaan nag Yàlla nangu ko, ndax réew mi soxla nañ ñaan. Waaw, di ñëw ci njabootu làmb, di nuyu ñëpp. Képp ku nekk ci làmb rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu assistance bi, presse bi, yéen ñi fi teew yëpp. Di nuyu fa mi ngi fa Pape Seck. Nga xam ne ñoom làmb bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, xéwal, sutura bu baax a baax a baax. Di nuyu sama staff, Mor bu Parcelle, Khadim Anta Seck, képp ku bokk Jam Production rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu tamit waa Gambie, ndax Jam Production moom structure international la. Am na fii, am na Gambie. Maa ngi nuyu ñu fa nekk yëpp. Di leen di ziar bu baax, ñoom Paate ñu ngi ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey Jam, actuellement buñ la laajoon foo toll ci combat bi, looy wax?
Waaw, combat bi moom fi ñu si toll, pare na, pare nañ ci lépp. Dimanche bi di ñëw la war a nekk comme bisu tay bi, heure bi ci kàttanu Yàlla dinañu fekk fii ñu nekk ci journée bi. Waaw, ci kàttanu sunu borom.
Mais gis ñu wuli, gis ñu Calcio.
Waaw, Calcio démb waroon na jógee Gambie, bag bi moo wàccoon, mu ngi ci yoon bi di ñëw, yegg seegul, dafa tardé. Comme yegg siwul, ma ne wulli garaawul. Jarul ngay ñëw comme sa adversaire yegg seegul. Waaw, loolu la.
Mais dinañ bëri si bés ba, incha Allah.
Waaw, non, incha Allah rabbi dinañ bëri, ndax ñun suñu amee journée lu ñu war rek la ñuy def. Dañuy taxawal combat, jox mbëri avance, ñëw CNG régulariser ko. Mbër mu ci nekk sa licence mu ngi fi. Soo ñëwee, soo ñëwul, ñun suñ responsabilité génn na ci. Du ci des CNG moo yor événement bi. Waaw, mbër mu ci am problème tamit du ñun ñooy toog di ko wax, CNG moo ñuy dénoncé nañu diw nangam di ko dal. Waaw, jàpp nañ ne daal le 20 mars mbër yëpp wàccoon nañoo ak ñoom te dinañ ñëw bëreel ñu.
Mais boo déggee Fils de Balla mi di wax ay waxu blessure Gora Sock, di ko wax boobu ba tey, loolu tamit est-ce que du la jaaxal?
Waaw, Fils de Balla dégg naa mu ngi koy wax démb ci guddi. Ñoom ñaar, li ma jaaxal, daje nañ ci benn Instagram di ci face à face. Fils de Balla ne ko doo bëree si ndax dafa am lu ma yor ci yow. Waaw, dafa am lu ma xam ci yow, combat bi doo ko bëree, da nga blessé. Waaye ñun mbër mi chaque jour mu ngi ñuy wan ne day bëre, loolu lañ gis ci moom. Te sax su blessé, su blessé wul moom, làmb dafa am yoon, comme li ma la wax rek. CNG ñoo yor làmb ji. Mbër mu blessé da ngay def li la war, ndax promoteur tamit mënul jëm ci journée di def ay dépasse am. Comprendre nga? Waaw, xam nga di def ay dépasse am, CNG annulé gul événement, waneegul ne ñaari mbër yi du ñu bëree, nga nekk ci logique boobu noonu, loolu rafetul. Man chaque jour soo gisee Jam Production dañuy sóoraale lépp, ndax ñaar ñii bu ñu fàtte ne spécial bi ñu defoon combat spécial, képp ku leen mus a tëgg grand combat nga leen tëgg fii, muy Kaw Gourdin ak Ronaldinho.
Loolu am na moom.
Kon yàquñ ci événement la 20 dara. Ñaan luñ ko kenn nag, ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal wér. Waaye su ci amee lu daal kenn tamit ñaanaluñ ko ko, waaye la 20 mars bii dañ koy tëj.
incha Allah
Ñoom bëre nañ bëreew, la 20 mars stade bi day fees. Dañ jël ay boo yoo xam ne ñëpp kenn ku ci nekk mën na bëre grand combat, ñu boole leen, bëgg lu neex amateur yi. Waaw, bëgg amateur yi suñ ñëwee kontaan. Su amee tamit ndog bu ci dal nit na def li ko yoon may, def lu ko war, waaye moo gën ñuy lëre amateur yi di lëre askan wi ba tey mënaguñu xam fan la ñu ñuy teg seen tànk.
Yow góor, wax nga ak moom ci loolu?
Non, loolu du mën la ciy waxal.
Ku mu ciy waxal?
Ndax man promoteur laa, li ma war laay def. Tëgg làmb, ñëw CNG régulariser ko, jàpp sama date, nekk sama journée. Ku blessé CNG ngay ñëw wax, man CNG ñoo ma war a informer, du mbër mi.
Am na solo. Sa sponsor muy Jador, loo koy wax?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ak
Waaw.
Kajoor Kajoor.
Li mu lay dal dafa bari de.
Kajoor Production. Non, lu may dal bëri na, comme li ngeen wax affaire face à face, man dootuma ci wax ndax da nga ciy wax ñu dëkkal la foo dëkkul.
Waaw.
CNG ñoo war a jël seen responsabilité ci lii, ndax mënuñu tamit promoteurs yi su ñuy def signature nga teg leen ay sars, da ngay uti sécurité. Da ngay ut fi nga koy defee, yaa ngi dégg. Kon loolu li ñu tegee promoteur sars yooyu la ñu war a teg mbër yi. Mbër mu si ñëw ñëwul si bisu jàmbur mu am lu la ci fekk, ndax ñun dañuy jël xaalis bu bëri den ko fay. Mbër booy jox xaalis foo ko woo muyu la.
Waaw.
Lu mu guddi guddi day ñëw.
2 heures du matin mu ñëw.
Soo ko woon 3 heures de matin ne ko suba ñëw jël sa avance, day ñëw. Boo ko woowee signature mu naan ay fii laa dem ak sama maamay def lii ak kenn xamul yooyu, loolu dafa war a jeex ci làmb.
Mais est-ce que loolu di ngeen ko bind ci kayit? Yéen a ngi koy, maanaam wàllum signature yi nii, est-ce que yéen a ngi koy bind ci ay kayit?
Sa waay, contrat yi mi ñu yor, koo ko tegal danaan lii mënul nekk. Lépp nga ciy def. Waaye Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dëkku teraanga la. Tey xamuñu ku fayu, ku xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Tey bu la mbër ñëwoon tooñ la sax, mu bëreel la ba pare, nga téye reliquat am, mu génn promoteur bi fayu ba sama xaalis. Ñi ñooy commentaire naan fayal xaalisu jàmbur, goreel li nga am ci stade bi. Fekk duñ xool loolu, duñ xool affaire bi fu mu jógee. Ñun dañu sonn, dañu jël suñu xaalis di ko def ci làmb, di ci daj ay coono. Tey bu ñu leeroon ne nii mbëri duñ ñëw, du jar ñuy jël suñu xaalis di ko def fi signature. Ñoom fu ñu jaar ñu xam ne ñun dàq, ñoom dàquñ ñoo jaay bés. Ñun mun nañ toog di wax ak presse bi, di wax ci loolu jëm suñu bés te dañ ñuy déglu. Waaye ñoom lii lañ ci am, ndax dafa am ñu leen di dimbale, am ñu leen di jàppale. Ñëw di face à face, di gisante, di sant ñi leen di jàppale, moo tax ñun ñuy gën di def ay signature contrat.
Waaw, waaye bu dul loolu kay, ñun mun nañu chaque jour bu ñu soxlaa presse bi génn woo leen ngeen ñëw ñu wax lu jëm suñu bés. Su fekkee sponsor la, ñun promoteur yi mun nañ ci sol blouson comme ñoom nañ koy solee. Ndax ku leen xam-xam nañ ñu. Waaye bu ñu seqee liggéey bi di ko rafetal, kenn ku ci nekk cër bu sa morom moom na nga ko ko jox. Am na ci yoo xam ne nag moom àq la, te àq moom mën na topp nit ci carrière am.
Baaxul de.
Baaxul quoi. Duñ ci wax leneen loo xam daal ñun suñ bés. Signature contrat taxul mu dox, ñàkk signature taxul mu dox. Am nañ ngëm-ngëm ne combat yi ñuy tëgg neex na amateur yi, amateur yi bëgg nañ ko, te amateur yi dinañ wuyu si. Ndax Kaw Gourdin, Ronaldinho, Fils de Balla, Gora Sock ñoo leen njëkk ci làmb, ëpp leen dayoo. Waaye nag li gars yi di ful bi gars yi di deren la ñuy deren.
Ndax booy yi dañuy
Waaw, booy yi moom neexaluñu benn mag, bu leen moytuwul ñu weer la. Booy yi dañuy weer mag. Fi ba sa bal ba tamit di ko félicité, wax dëgg Yàlla, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax a baax, moom staffam yëpp. Ndax biñ tëggee làmb ji ba léegi solo luñu si dara, fépp fu ñu leen woo ñu di nuyu Gora Sock ak staffam. Li ko teree ñëw na xaw ma ko na doon jàmm. Waaye daal lu mel nii suy am nga annoncé promoteur bi ne ah man mënuma ñëw signature, du ma ñëw. Promoteur bi teel a jël ay responsabilités am.
Sa sponsor Huile J'adore.
Waaw, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax, ndax dañuy dugal seen loxo ci làmb. Ku ci mel ni Huile J'adore, Aziz jiite ko, ñoom Pape Matar, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne réew mi nañu dem jënd produit bi, ndax produit bi doomu réew mi moo ko moom. Suñu jógee foofu tamit dañuy dem.
Ku mel ni Bijou Ngoné, ku mel ni Soxna Aïda Saliou ak jigéen ñi nga jël les seen reportrices tudde leen drapeau, ñetti yooyu loo ciy wax?
Waaw, ndax dañ ne la 20 mars lañ jëm.
Waaw, soxna jigéen ñi.
Waaw, mois de mars la. Ñun boo xoolee mars yëpp génn dañuy def sargal jigéen di ko tëgg. Journée bi gën a mag avant ñuy corona bi ñëw, le 8 mars ñoo ko organisé woon, Franc Bébé Saloum. Suñu ñëwaatee nag indiwaat ko bi yoon mu tombeek le 20 mars ñuy sargal jigéen, dañuy jël jigéen ñi nga xam ne am na lu ñu def ci réew mi. Gëm nañ seen bopp, nangu nañoo liggéey, am nañ ay qualité. Ñu tuddee leen si drapeau, sargal leen si, ndax ku deful lu jar a sargal kenn du la sargal. Bu ñuy def loolu nag, jigéen ñi nga xam dañ bàyyi seen famille, bàyyi seen lépp, ñëw ci làmb, làmb nekk milieu bu doy waar, di nekk ak ñun guddeeg bëccëg, foo leen woo ñu wuy la, mënoo sargal jigéen ñi di leen ci génne. Moo tax ñu jël drapeau spécial jox leen ko. Bépp jigéen buy liggéey ci làmb, drapeau boobu sa drapeau la. Ñu jël bii su ngóone nga xam ne kenn mënu ko génne ci làmb. Bul fàtte ne làmb yu mag yi am yëpp, spectacle yi ngay gis yëpp moo koy defar.
Moo koy defar, waaw.
Fi may waxee yow ni nekkul Sénégal, ndax am na événement yu mag yu ñu jëm, te loolu moo tax mu dem. Kon dañ koy félicité bu baax, di ko ñaan mu nekk ku gëm boppam nag. Bu ñu jëlee combat Gora Sock ak Fils de Balla jox ko ko, jox nañ ko ki ñu ko war a jox. Ñu jël sunu yaay soxna Ayda Serigne Saliou, nekk koo xam ne nii jigéen la, waa jàmbaaru fàkk te ndax la muy yëngu ay góor ñu ko doon gis, ñaankat la. Bi Sénégal demee Coupe d'Afrique bi, réew mi yëpp la soxal. Bokk na suñu njëkk a génn Sénégal dañuy jël coupe bi. Chaque jour muy sol drapeau vert jaune rouge di génne ay sarax, bokkul si ñu doon wax ne coupe bi du fi ñëw. Ndax nit tamit soo nekkee sa réew nga mën a am xam-xam, mën a gis ne lii du ñëw fii, war nga mën a fexe ba teg ay pexe yu ko fi indi, te moom ci loolu la nekkoon. Kon nag su loolu passé ñu gis lu mu def, jot nañu sargal ko, ndax sport yëpp benn la. Ren gis nga Lions yi ni ñu bégalee, indi Sénégal lu fi musul ñëw. Képp ku ñu gisoon ne yaa ngi ci doon góorgóorlu ci wane sa bopp, nañ la sargal.
Am na solo jàmm.
Waaw, moo tax ñu jox ko drapeau Kaw Gourdin ak Ronaldinho.
Prix ticket yi?
Prix ticket yi, tribune amateur 5000 la, loge 10 000 francs, fans club yi, supporters yi 2500. Waaye nag pour le moment ñu ngi koy joxee mbëri 2000 francs. Bu ñu demee ba la suur si 2500, ndax dañuy indiwaat ci làmb prévente. Waaw, avant suur si 2000 la, bu ñu ñëwee ba suur si 2500 la, ndax loolu dinañu dimbale ci liggéey bi, ndax da ngay ñëw ba suuru làmb ji, gars yi rang di puusante ci gise yi, xam nga di sécurité, waaw, Jafeñal sécurité bi seen liggéey.
jafeñal liggéeyu sécurité.
Moo tax ñu créé loolu, prévente yi 2000 la, source 2500. Dinañu tamit sécurité bi, ndax fu ñu xewle ñoom ñooy ñëw sécurité bis. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, suñuy morom lañu. Ñoom ñëpp ay jeunes lañ, kenn ku ci nekk li tax nga dugg ci métier bi Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Dañ leen koy ñaanal baax, ndax ñun ak ñoom yëpp benn lañ. Suñuy liggéey suñ ci tegul seen tànk du dox. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax kàppoo. Waaw, ñu ngi leen di félicité bu baax ba di nuyu sama papa Père Ba ak njabootam gi yëpp, di nuyu Mansour Ba sama directeur bu baax a baax. Maa ngi koy ziar bu wér, di ko ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax a baax. Di nuyu waa Gambie yëpp. Tey boo demee sama staff bi nekk foofu, am nañ fa journée ñoom Paate la 20, ñoom dañuy tëgg foofu noonu làmb. Waaw, ci turu TMT Entertainment fële ca Gambia. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit, comme la 20 maa ngi fii, ñoom ñu ngi foofu, Yàlla defal leen réussite totale seen biir bi, ñu am ci lu kawe seen jort.
Macha Allah. Père Thiam,